Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Démb mercredi ci guddi dañ ma invité woon ci benn émission sur la 2STV, ñu waxtaane foon ponk yu am solo. Ma xëy tey gis benn extrait buy circuler bu ñenn ñi di wax ni extrait boobu la ma ci wax dama nekk di jox leçon de morale wala di gàgganti ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko ci sortie bi nga xam ne defoon na ko. Te xëy na am na ñoo xam te ni seetaanuñu émission bi, suñu yemee ci loolu mën na jiixi jaaxa seen xel. Ma leen di xamal ni loolu amul. Partie extrait boobu noonu ma doon wax, li ma doon wax naan kilifa du gàgganti ko ci mbedd boobu, journaliste bi man la laaj, man Ousseynou Ly, lu tax duñ may dégg ci yenn actualité yi. Ci laa koy tontu naan ko lu jëm ci wàllu Pastef, ndax dama nekk coordonnateur section communale, nekk ci SNCOM. Donc su ma amee lu may wax ci wàllu politique, am naa kuréel gu ma ko waxee. Lu jëm ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey ci wàllu état, bu ma ci waree àddu, am naa lu ma ci àddu. Donc kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Wax jooju, baat boobu noonu ñu jël ko askanalee ko ni dama doon tontu ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko, loolu amul. Ma leen di fàttali ni projet bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kii nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko mooy suñu responsable moral ci projet bi, mooy suñu njiit, ndax projet bi moom lañ ci jiital. Am na loo xamante ni du démb laa ko def te du tey laa koy def, ndax wekk gi ma ko wekk, xorma gi ma ko jox ak fi nga xam ne toll na ko ci man. Kon nag mënu woon ñàkk ma def vidéo bi andi ci leeral, ndax bugguma am lu ñuy jiixi jaaxa di ñu ci teg baaraamu tuuma ci suñu projet bi te muy jógee ci man. Looloo taxoon ma ne naa def vidéo bi andi yiy leeral, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni projet bi ñun ñëpp ñoo.